Mu ne ma nee nañ dañ laa convoqué, yaa ngi police ba dañ laa garde à vue. Bi ma waxee lool, damaa dugg tëj sama buntu, tëdd, xëccaat buntu bi, tëdd, korosé buntu bi. Waaye dama jékki-jékki saay rek di xool man ci fan laa nekk. Dama jékki-jékki saay rek di xool fan laa nekk, man fan laa nekk, man fan laa, man sama néeg laa. Man lu ma def? Damaa rey nit wala damay jaay dorog wala trafiqueur laa, xaw ma lan la, lan la. Sonal ngeen ma de. Wax ju am ci réew mi, ngeen ne Maam Njaay lii wala Maam Njaay laa. Man waxu oto bi dama cee wax ba pare sax réccu ko, waruma woon a leeral dara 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 dara, ndax man maa toogoon ni carrément maa moom oto bi, te man sama bis laay def. Mais donc da ngeen maa mujjee traumatisé, da ngeen maa mujjee sonal. Soo leen moytuwul dinaa dem ak yéen yoon de, parce que am na yenn yoo xam ne sax nit du ko yéene nawleem, surtout ma site internet yi bind. Arrêté leen, man xale laa, defaluma lu, defuma lu naqari Yàlla suñu borom. Damay liggéey ci yoon, voie normale laa nekk di liggéey. Bañ naa ko ba man bu may dem fenn sax duma ànd man seule personne, 100 personne laay doon. Bu may dem fenn 100 laay doon, ndax bañ rek ñu ne ma lii ak lii. Mais sonal ngeen ma. Maa ngi gis rox léegi di ci live daan Maam Njaay bayreem bi, bayre bi metti na de. Te yow man laaluma sax bayre, man su ma laaloon bayre moom xam naa ni kenn waxatu ko, mais sonal ngeen ma de. Ba pare yéen ñi may yéene ay dañ ko jàpp ak dañ ko convoqué. Yéen police ku mu soxla di nga toog fii di wax, police ku mu soxla doo toog di wax. Ñooñu ku ñu soxla doo yenn. Est-ce que xam nga lan mooy pouvoir? Mais sonal ngeen ma. Su ma biddante, man awma droit biddanti, man awma droit biddanti, awma droit nelaw ak conscience tranquille, awma droit. Man dama war di yeewu rek toog di wax, di wax rek. Mais nit day sonn, te man duma machine, nit laa, duma machine. Ana kaas bi? Man duma machine, nit laa, nit. Barki Seydina Muhammad, làkkoo naa leen jumaay Tuuba, jël naa sama diggante jël teg ci Serigne Fallou Mbacke. Nit boo koy gàngee sax danga koy gàngee loo xam ne ñi nekk police gënuma leen, mais ñi dangeen koy gàngee lu baax. Mais man su ma biddantee ngeen ne dañ ko convoqué, su ma biddantee ñu ne ma def nañ ko garde à vue. Li ngeen may ñaanal, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Te heure bu dara xewee ngeen ñaanal ma lool, te Yàlla daf may suturaal chaque jour. Kàmb boo leen gas ma dem ci beneen. Mais c'est trop. Doomu jàmbur laa, dama may mbokk, ma may mbokk, ma naan garabu nelaw. Ñi may waxee ngeen ni sama gëmmentu, yéen a tax ma yeewu ma gëmmentu. Ma gëmmentu. Ni may waxee ngeen sax dama doyalu ma ay nelaw, xool leen ma, doyalu ma ay nelaw. Mais nooy def, nooy def nan mu jox nu may def nan. Nu may def, nu may def nan? Man waruma noppal, waruma biddanti. Li ngeen may ñaanal Yàlla na ma ci Yàlla musal. Doy na waar. Tey boole ma bàyyi woon, tey boole ma bàyyi woon, damay tëdd. Ma sonn. Ci promo laa nekk, mais damaa sonn. Man damaa sonn, man nit laa, damay sonn. Man li ngeen may wax naan ma dañ maa convoqué, man fan lañ ma convoqué? Yéen du ngeen ma may jàmm nag, ngeen musal ma. Ay man damaa ne fu, dama ne fu ndax police privée dafa am, police sa biir néeg ndax dafa am. Mag muy nelaw te nelaw neex laa doon nelaw, nelaw neex sax. Ma nelaw bay gént Màggal gi ma yëg ci sareet, loolu laa doon gént. Màggal gi ma yëg ci sareet dem sëñ Sidi mu sëñ kii yóbbu ay berde, yooyu laa doon gént yooyu. Café bi neexul. Sonn, maa sonn, damaa sonn, billaahi damaa sonn. Yow imaginer nga dem Touba di bu ma demee Touba tëdduma ni yàcc de, équipe laa àndaloo, mais dama doon kërti kërti. Loolu moo jàpp sama yaram bi, dama sonn, dama fatigué, je suis fatigué. Ba pare sëñ Fallou sama doom mayuma jàmm, dafa am téléphone WhatsApp, chaque minute dalay woo appel vidéo, chaque minute. Démb lii la ma envoyé, mooy bii xaale moon leen vidéo bi ma sëñ Fallou envoyé, naan ma xool ma ba ma nekkee xale li ma doon wax. Ma ne ko kon léegi mag nga. Lii la ma envoyé.
Moo demee noonu. Sept téléphone la ñu yor, moom la ñuy wuyoo téléphone, sept téléphone yëpp samay Kumba doo ma jëndal kii banaana moom su may direct rek danaan banaana pomme laal laaj. Yi lay def ba nit ñi kam.
Lii la ma sëñ Fallou envoyé.
Moo ngi noonu, envoyé na la ko de.
Dama ree.
Maa du sëñ Fallou yor sa numéro, doo am jàmm, doo am salaam, chaque minute dina la woo. Léegi mag la.
Sëñ Fall de ma envoyé li naa ma ba ma nekkee xale, xoolal li ma doon wax, di ma woo chaque minute. Ba pare ba ma yeewoo 100 appel, maman vulgaire, xale yëpp di ma woo, ñëpp woo ma, yëpp di ma woo. Ma taal sama téléphone, mode avion laa xam ne damaa taal sama téléphone, kii naan teng teng message yi, ku ma woo jotoo ma bàyyil ma message, foo nekk, foo nekk. Maa ngi la ay waay, man taluma li ngeen di wax. Je suis fatiguée, je suis fatiguée, ma sonn, ma gëmmentu. Billaay wallaay, su ma yëgoon du ma wax dara dara dara, du ma leeral dara, damay bàyyi ñëpp ci biir parce que damaa sonn. Ba pare yéen ñi may taf, yéen ñiy wax ci man, ay waay, ngir Yàlla war a sóori, bàyyi leen ma. Dinaa dem ak yéen ci kanam procureur de, dinaa dem ak yéen ci kanam procureur de, sonn naa de. Ndax nit nit dong la mën a doon, nit bu dañee ci moom xam doonatul nit. Te damaa commencé sonn, dama commencé maar. Bàyyi leen ma ngir Yàlla, taluma li ngeen di wax. Maamal fi mu ne nii lan laa tal? Màggal gi, ni ma mën a defaree sama kër gee, sama kër gi ñu ngi koy retousaat di peinture, peinture kat gaa ngi fa, ñuy defar bunt yi ñu ngi fa, ñu ngi verni waat. Nu ma mën a def ba màggal gi gën a réussir, màggalu Sëriñ Bàmba gi. Man ci tànk yooyu laa nekk, mais yéen ci yi ngeen nekk, man nekkuma ci. Man awma jot, j'ai pas de temps. Man bu nit ñi di wër di kaa di wër di, man maa ngi liggéey. Time is money. Mais da ngeen a bëri wax. Man damaa dem léegi, man dama noppi woon, mais damaa dem léegi ba commencé waat bari wax. Maa ngi wax rek, damay wax rek léegi fan yi, 4 fan yi damay wax rek, di wax rek, di wax, te xamuma sax lan moo may wax looti. Ngir Yàlla bàyyi leen ma ma noppi. Franchement taluma li ngeen di wax. Téléphone bi fay na. Nañ may indi chargeur. Non, xaw comme je comprends pas parce que moi je suis fatiguée. Mais li ngeen di wax man waxuma ko, man awma jot. Tey ci Ndaya Bouté laay ñëw, Ndaya. Tey ci Ndaya laay ñëw. Démb déggante naa ak moom, waxtaan naa ak moom, kaf nañ waxtaan, waxtaan nañ démb man ak Ndaya Bouté. Tey ci Ndaya, tey kaawu Ndaya moo xew tey. Ndaya, actualité Ndaya tey laa bëgg a ñëw. Danga ma doon woon man la. Beneen dépôt bi la nekk, waaw. Mais jotoon nga sol ba pare. Ok, ñu ngi ñëw. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Ñu ñëw ci débat bi tey. Ndaya Bouté nag moo ma gën a yokk a tax sax ma taal sama live bi, parce que man promo laa nekk, promo Màggal Touba. Mais ñu ngi jaay, ñu ngi sant Yàlla baax. Bu ma directé dañuy jaay, Su ma directul dañuy jaay, wutal foo teg kii bi. Xale yaa ngi jaay, ñu ngi livré suba ba léegi. Promo buñ ci nekkee, ñëpp dañuy livré, ñëpp dañuy jaay, ñu ngi sant Yàlla. Mais Ndeya, problème am bu amee te waxuma ci, damay doon complice, parce que sama xarit la, dama ko xam. Ndeya Beauté dama ko xam, ça fait longtemps. Nit kenn du ko conseiller ci internet te mu nekk sa nit. Woo naa ko téléphone, waxtaan nañ en tant que sœur, waxtaan nañ en tant que xarit, parce que Ndeya du sama noon, man duma noonam. Damay déggante njëkkeem Pendo gisee Pendo, dañuy waxtaan man ak moom. Pendo bu ñuy waxtaan te duñu pax waxtaan ñun ñaar ci internet bi, dañuy waxtaan ay leneen, ay yeneen lëfër lañ nekk, ci leneen la ñuy waxtaan. Yaa ngi dégg, démb ba problème amee, ba Ndeya génnee wax, damaa woo Pendo ne ko: "Pendo, lan moo xew?" Pendo ne ma: "Man sax xaw ma lu xew." Expliqué wax ma, ñu daal di waxtaan. Mu ne ma: "Ndeya sa nit la, danga koy woo nga waxtaan ak moom." Ma woo Ndeya, woo jëkkëram, jëkkëram déglu ma. Ma woo Ndeya, Ndeya déglu ma. Man chaque jour dama leen koy wax, dama leen ne man jëkkëru Ndeya musuma gis nitu valeur bu mel ni moom. Ku dee ak sa bàmmeel, jëkkëru Ndeya nitu valeur la. Parce que xam nga lu tax? Dama nekk ak moom 4 jours, ñu nekk ci benn appartement, mu di ma liggéeyal. Li ma wax démb Ndeya Beauté ne ko pontu Kara day yéeg ci kaw pontam, bu waddee sax du la ne jox ma pont bi, day wàcc ndax dignité ak yaru, ñëw jël pont bi yéegaat. Mu nekk nit ku baax. Ndeya ku ko mën a dékku rek nit ku baax nga, parce que xam nga lu tax? Ndeya bonul, nit gënu ko ci àddina. Mais ku ko mën a dékku, boo ko déggee mooy comme moom làkkat la, moom comme ñun nii ñuy def nii di comprendre, moom xamul loolu. Ndeya yéen gis ngeen fi ma jaar ak moom. Ndeya gis nga ni ñi ma ko doon wax lépp lépp lépp. Xam nga lan la koy fajee? Du ma tontu, day toog di jooy, parce que loolu la xam, day claqué. Démb ma woo jëkkëram, ñu waxtaan, mu ne man awma benn problème ak Ndeya. Li ma ko doon bañal lépp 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 da koo gis, muy ay xaritoo, ay demalante, ay mangate, ay loolu. Yaa ngi dégg? Mais nit boo amee say xarit ñu yàgg ak yow, nga jote ak ñoom, nañu bàyyi di waxalante lu ñaaw. Xanaa xamoo, ma wax leen benn affaire pour ngeen xam ko: ki lay yàq dëgg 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 sa kër lay nekk. Ki lay yàq dëgg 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 day dend ak yow. Ki lay yàq dëgg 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 dalay xam. Ki la xam rek moo la mën a yàq. Ma chérie, xarit amul ci dëkk bi. Ma chérie, àndandoo moo am, mais xarit amul. Ak nit loo xaritoog moom, xaritoog moom, amal loo réservé. Nit bu mu la xamal sa lépp, ma sama jigéen buy sëy. Man damaa xam Ndeya. Man démb damay wax nday, damay wax ak jëkkëru Ndeya ba mu ne ma: "Yow Maam Ndiaye, xam nga Ndeya?" Kon benn groupe WhatsApp, mu nekk nit valeur, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne li ma gis ci Ndeya gisuma ko ci benn xale bu jigéen. Ndeya ñoo bokkoon groupe WhatsApp. Ndeya bu xëyee gisuma WhatsApp, daf may woo téléphone, ma ne ko awma connexion, mu dugalal ma connexion. Ndeya da daan yëkkati ay 5000, ay 10 000 di ma ko may, boobu maa ngi sëy. Donc man lu baax yooyu noonu ñuy defante ak lu mënti am ci àdduna bi rek, man duma la xalab. Man nit ku ma defal lu baax, man loolu geste la ci man. Loolu la indi. Yéen ñaar ñëpp ñëw ngeen, waroo woo leen woon ñëw nag, waroo leen woon ñëw. Da ngeen may doo leen dugg. Xoolal, xeex amu fi, xulloo amu fi, reyante amu fi, toog régler normal moo fi am. Su leen ko mënul ngeen ñibbi, baax na. Ah, li ma wax de yow laay waxal, li ma wax danga koy def. Waaw kay, kon mën ngaa toog. Yaa ngi dégg? Léegi Ndeya ñoo bokk. Xam naa Ndeya Beauté bu baax a baax a baax. Amul ku ko gën ci àdduna, amul. Barki Seydina Muhammad Rasulullah laa leen jiiñal. Billaahi wallaahi wal kitaabi laa def. Ndeya mayuma dara, mënumaa apporter lenn, mais wax sa baaxu waay wàññiwul ci sa mbaax dara. Nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Dama leen expliquer pour ngeen comprendre de. Ndeya ñoo bokk benn groupe WhatsApp. Nit bu ko audio wee sax, vocal ko, wax ko lu ko metti, day jooy. Même bu lay vocal di la tontu, day jooy, parce que noonu la mel. Ndeya dafa juddu amul nday.
Ñu ne waa déet, amul baay, mu doon yaraan, mais xolam tojul ba tey, parce que moom lu ko metti ci àddina rek bu claqué wul du am jàmm. Sénégal na dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree wax ak ñi ma ko sañ a wax. Bàyyi leen xaritoo ak àndandoo. Tey ñi dem di ko yàq Facebook bi ay xaritam lañ. Bu ñu dee woon tey ndayaa du ubbi, parce que dañoo dem ba xam faible am, dañoo dem ba xam ne problème xajut ci moom. Dañoo dem, xam nga bu doon tey Maam Ndiaye soo duggee Facebook di ko waxal, ndayaa jàngul, maa ngi moom ñoo yam, tëjal ma porte bi. Ndayaa jàngul, maa ngi moom ñoo yam, bàyyi mënoo ko tëj, bàyyi xabante. Ndayaa jàngul, man ak moom ñoo yam. Man boo demee xaabaan, tëjal ma bunt bi. Soo demee Facebook dangeen ñibbi, dem leen. Yaa ngi dégg, ndayaa jàngul, man ak moom ñoo yam. Mi ngi mel ni nga dugg Facebook rek di yàq ndayaa keteme. Koo xam ne xamul ndayaa du ko déranger, mais dafa xam ñu koy yàq, xam ay nitam, xam ñoo xam ne yàgg na leen a dimbali, xam ñoo xam ne ñoom ñaar yàgg nañoo ànd. Mais ànd léegi mooy lan? Ànd hypocrite yi mooy lan? Man mënuma comprendre nga ànd ak sa nawle, ah, ngeen di ànd guddi di ànd bëccëg, même boo ko xamalee dara sax yow waroo toog di ko bind wala nga toog di ko wax parce que da ngeen a jote. Ma chérie, man ku ma mën a àndal ci àdduna dinaa xulloog yow, dinaa reyante yow, mais duma la weer. Déedéet, xalaatuma ko. Xam nga lu tax? Ëllëg laay xalaat. Donte doo àndaat ak nit ki, mais dafa rafetul nga toog ànd ak sa nawle, ngeen waxandoo benn affaire, nga génn toog di ko weer, wala nga toog di ko wax ci moom lii, wala nga toog di dem di jël ay noonam di ko jox arme de guerre pour ñu guerre ak moom. Loolu pour lan la? Loolu rafetul, loolu jekkul. Ñu defaraat toogaay yi, ñu defaraat toogaay yi. Am na loo xam ne rafetul, jekkul. Yow ñiy dem Facebook di la bind tey bu ñu dee woon yow doo ubbi sa place. Ñiy dem di la commentéeral lu ñaaw tey bu ñu dee woon yow doo ubbi sa place. Nañu bàyyi waxante lu ñaaw li, nañu bàyyi jëfante ju ñaaw ji, nañu bàyyi yàqu gor, nañu bàyyi fekk gor goo xam ne daa toog benn place demul dikkul, toog di sëy sëyam, ñu taxaw di ko takkal, ñu taxaw di ko waxal wax ju ñaaw, ñu taxaw di ko bindal n'importe quoi. Nit ki bu dee togg ak day sëy, togg naak toggul ak day yàqam yàqu, loolu yoonu ma sàmma nekku ci, loolu intéressé wu leen. Déjà li muy def neex na jëkkëram, léegi la moo seen yoon, li jënti leen seen problème. Facebook moom ak waa toppkaa toj nañ réew mi, ñoom toj nañu réew mi, ñoom toj nañu réew mais jàpp leen benn affaire, yéen a ngi ci seen ginnaaw téléphone yi di wax ni ñu def ba jàpp kii nii ñu jàpp, yéen duñ leen bàyyi. Ni ñu def ba jàpp kii, barke Seydina Muhammad Rasulullah, police ñoo dàkk enquête àdduna. Police Sénégal xolal moom moo lay gis ngay def dara mun a tekk topp di la topp di la topp di la topp. Gis nga bis bu la nee niip, lépp loo àndal ak lu topp sa ginnaaw da ko naan niip. Bàyyi leen di bindal nit ki négatif, bàyyi leen seet li ko li nit ki gën a bañ ngeen bindal ko ko, bàyyi leen di yàq gor, gor kenn du ko yàq. Ndayaa amul ku ko gën, nit ku baax la, nit ku am personnalité la, nit ku bëgg sëy la nag te toog di sëy, te jëkkëram it nit ku baax la, jëkkëram nit ku baax la. Parce que man ndayaa ku ko mën a téye rek nit ku baax la man, parce que xam naa ko dafa réew, moo gën a réew ci àddina. Loolu moom man daf ma leer, neexul waxit, neexul tontit, neexul ay wax xamu ko, te bu la tontoo nga bëgg a jël gaz bi toog ci, maa ngi moom a yem. Te am na jëkkëram ju baax, jëkkëram ju comprendre ko, toog di nekk ak moom ngir Yàlla, bàyyi leen ko mu sëy sëyam. Yéen xaritam yi ko daan fréquenté, yéen jote ngeen, bàyyante ngeen, ku ne na toog toogam, bàyyi leen ko, bu leen ko teree dund, bàyyi leen jàmbur, ngeen bàyyi ko mu xàppi. Moom lii la opté, toog sëy sëyam, liggéey liggéeyam, lu mu am bokk ak jëkkëram, jëkkëram lu mu am bokk ak moom, ñu ànd di dem, parce que fii kenn amu fi dara. Yàlla mooy maye, te Yàlla ku mu may nga am, ku mu xañ nga ñàkk.
Kon am na loo xam ne ça ne se fait pas. Man dem jëkkëram laa woo, bëgguma ko woon a woo parce que dama man tontoom neexul, parce que ñoo bokkoon benn groupe WhatsApp, dafa naqari deret. Ba pare bu comme bu la waree wax dara, comme du dem di la ko raay raay, da koy wax direct. Comme démb bi muy wax audio yi dafa claqué, te daa bàyyi ba jëkkëram génn mu doog a def la, parce que jëkkëram day nekk ci ginnaaw, bul def li, bul def. Mais boobu xol du oom bañ koy bës, xol du oom bañ koy bës. Dafa metti taxaw di yàq sa nawle. Nit ki da ngay ànd ak moom, àndatoo leen, demal ku nekk dem yoonam, mais bul ko yàq. Man dama sant Yàlla, julli ci yonent bi ci li ma jàngul. Man su ma nit bindalee négatif, ñu liiral ma ko, ay ree la may def, parce que déranger wu ma. Man xam nga réew mi lenn rek moo ma fi déranger, mooy man di ma waxal loo xam ni defuma ko. Mais à part ça loolu, parce que gor gu ne gor nga, suñ lay wax ci loo xam ne yow yëgoo tinoo, day metti ci yow, mais gor nga. Mais nañu bàyyi gor yu ñuy yàq, dafa ñaaw. Ndeya Beauté jotewul ak kenn dara, nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Man nag su ma amee lu ma koy conseillé, lenn rek laa koy conseillé, mooy na régler boppam, na xam ku muy waxal, na xam ñu muy defal, ndax fi kenn bëggantewul. Te misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man duma sotle Ndeya, duma wax Ndeya li, duma wax Ndeya li, mais damay xam lu may teg ci table bi. Ndax man démb bi ma xoolee dama ko conseillé ne ko concentré wul sa liggéey, ndax lu dul liggéey ci àddina liggéeyu ko gën. Concentré wul sa liggéey, ñi lay wax, ñi lay dàq, mu ne ma ah, ma ne ko buñ la jotoon kon du demee nii. Nit ñi mënoo leen a teree wax, waaye heure bu ñu xëyee di wax lu dul dëgg, ngay xëy di dox ci yoonu dëgg. Man loolu laa wuteeg ñëpp. Man di nga ma séentu ci gaala xaj, di nga ma waxal lu ñaaw, di nga ma jëfal lu ñaaw, di nga ma titireel lu ñaaw, di nga ma bindal lu ñaaw, mais duma ci gis. Man Maam Ndiaye dama xam sama bopp. Man néew ma àdduna maa ci gën, mais nit gënu ma. Man du ma dugg ci lu manqué, du ma dugg ci lu ñàkk fayda, du ma dugg ci loo xam ne bu ko samay mbokk déggee ëllëg dañ may xeeb. Moo tax man neexuma àndal. Nit du ma dugal ci loo xam ne bëgguma cee dugg. Donc loolu moo gën a yokk tax tey may direct pour défendre Ndeya. Ndeya li ma koy conseil di ko conseil, xam nga lan la? Na toog ci sëyam. Ndax fii boo bañee góor guy saw, kuy paccali forox ngay am. Doxaan fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Te yow sa jëkkër doxaanul sa xarit, doxaanul kenn, te waat na ci ndeyam ak baayam, gel sax amu ko. Moom yow rek lay topp, ndax tey ba ngay toll sa digg ndëndam, mi ngi toll ci digg ndëndam, ñi ko toppoon bari na, mu wàcc fi ñëpp ñëw takk la. Ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad, yow la ñu takk. Te ki la takk yow la bëgg. Caga su ndaw si nag, fu ne ñu dem fa def seen baa taxawaal, fu ne ñu dem fa, kenn nawloowu leen. Yow yaa dee quelqu'un ci réew mi. Man leen rek laa lay conseil, nga concentré wu ci sa liggéey. Nit dàqu laa defar diw, mais léegi yow sa professionnel jaay diw sax danga ko bàyyi. Ndeya yow, man ak yow lañ doon concurrence ci réew mi. Sa professionnel jaay diw sax danga ko bàyyi, te dangaa mën a defar diw, mën a defar saabu, mën a defar crème de visage. Concentré wu ci sa liggéey. Man chaque jour dama leen wax, man kër gi may fanaan di fa nëbb, di fa fanaan sama néeg, sama xarit mënu la ne Maam Ndiaye darab bu mel nii la lal. Man samay xarit séquma ak ñoom sama kër. Man séquma xarit sama kër, séquma ak ñoom loolu. Sama kër yaay nag dama fa defar sama salle pour samay xarit bu ñu ñëwee ma recevoir leen. Mais pour man fi may fanaan di fa yeewoo, sama yére ne fa, samay dàll ne fa, sama silib ne fa, sama bor greffage ne fa, samay or, samay dàll ak sama lii fi mu nekk, sama xarit du fa dugg. Séquma ak loolu xarit. Man donc loolu amuma ku ma koy rusaale, rusaale wu ma ko kenn, parce que xam nga lu tax? Ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi, ba kenn wóolootul kenn, te réew mi ñëpp a tappaloo, ñëpp a mel ni wàllentu. Damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay ambiance, damay dem samay xarit, damay reetaan, damay dem, mais dafa am loo xam ni dama ko réserver pour sama bopp. Man dafa am loo xam ne dama ko réserver pour sama bopp. Man sama fi may fanaan, sama xarit du fa dugg. Sama néeg Sama xarit du fa dugg. Xamuñu ndax ci ndëstal laay fanaan, xamuñu ndax ci lal laay fanaan, xamuñu yan dàll damay dàll fan laa ko ranger, xamuñu leen. Sama néeg boobu sama yaay sax du fa dugg, mel ni man maa fay dugg. Te fullaak fayda ak personnalité ma moo ma fa teg. Nit nag booy sëy dangay gàtt tànk, bàyyi xaritoo, bàyyi àndandoo. Donc say xarit sax du say àndandoo, ndax say xarit ba avant nga am jëkkër la woon. Waaye nit ñi ñoo yéenewul nit jàmm. Xale yi ñoo bëgg ku ñuy àndal di taxawaalu, te yow nekkoo ci loolu. Yaa ngi toog di sëy sa sëy, say njëkkee bëgg la. Ndax démb déggante na ak Pendo gis Pendo nee na ma Ndayaa moo ma gënal Kara. Fama Gueye day rayante ndax yow. Ñaata nit ñoo ko mere ndax yow? Sa goro teg la fu mu tegul kenn. Kon bu la kenn yàqal, ku la bëgg a yàqal dégager ko, nga wéet ak sa jëkkër. Jeex na tàkk. Sëy ñaar yi moo ci am, moo na la sa goro bëgg, sa njëkke bëgg la. Te man bu ma goro bëggu sax, njëkke bëgguma, du ma tee sëy. Man na ma sama jëkkër respecté rek. Waaye loolu base sëy la, parce que goro ak njëkke day dëgëral sëy. Te yow loolu am nga sansam, sa goro dalaa bëgg, sa njëkke bëgg la. Pendo démb bi ma waxee ma mbarki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee wax na ma benn wax bu négatif ci Ndayaa, Yàlla bu ma ko fekke ngoon. Ndayaa dañ koo bëgg. Ñun Maam Njaay, ku bëggul Ndayaa bëgguñu la. Yow mii su ma la doon woo téléphone ngay wax ci Ndayaa dara, dootuñu déggante te dama lay yamale. Ñun suñu jabaru càmmiñ moo ñu gënal lu ñu am. Waaw, léegi looy daw bay daan? Yow jëlal sa njëkkee def leen xarit, jël sa jëkkër ji def ko xarit, képp koo àndaloon bàyyi ko. Man maa la ko conseillé, man nit ku xeebu kii maa la ne yow Ndayaa Boutique, képp koo àndal bàyyi ko, nga jàpp sa jëkkër. Sa jëkkër nit ku baax la, démb déggante na ak moom téléphone, te nit ku ñu yar la, te nitu valeur la. Te nit sax di nga woote, ah moom góor mer naan la waaye Ndayaa, Ndayaa démb sa jëkkër wa moom yow la gën a fonk ci àddina. Ndayaa sa jëkkër yow rek la naw, wegul kenn, yow rek la wekk. Kon man sa xarit bi maay toog ne la carrément dafa soo déggee ma ne la man sa xarit bi dañoo ànd mu yàgg, ànduñu benn àndu ñàkk fayda, ànduma ak yow baar, demuñu def ñàkk fayda, xameewuma la yëfu manqué. Personnalité laa la xamee ak tonalité, loo am bokk kook doomu aadama yi, lii laa la xamal. Kon donc wax sa baaxuwaay wàññiwut ci sa mbaax dara. Loolu moom dama la koy seedeel fu ma toog. Ba démb sa jëkkër dama ko koo seedeel ne ko jabar ji nga am moo gën, mais mënul muñ. Lu ko naqari su ko waxul du am jàmm, day craquer, mais bu ko may mu craquer, ndax bu craquer day wax lu ëpp. Lii laa wax sa jëkkër, parce que li ma la xamal loolu laa la wax. Donc di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram, bàyyi la ak sa jëkkër. Sa jëkkër bu doon ko bon, du ma la wooyee dama naan la Ndayaa, nga ne ma ah, ma ne la tasal sa sëy bi, sëy bi du sëy bu baax, demal nga jël sa appartement, def li nga doon def, toog liggéey, dëggal sa bopp. Mais sa jëkkër dafa baax, du ma la wax tasal sa sëy. Ñu baax ngay sëyal. Man Pendo gisee bu ma voyagé moo may wéttali, te musuma wax benn wax bu négatif. Pendo du nettali sax. Pendo dafa neex naturel, dalay moom dalay daaj ay sama jëkkër. Pendo ay yooyu lay wax, ay sama lii, ay sama lii, nga ree këpp. Te man bu nit amee problème duma ko woo. Diggante Pendo gisee ak kii ba ñu jotee nu mu tuddati Faama Fay géwél, Pendo may déglu, bu ma dégluwul dinañ ko dagg yóbbu. Ba ñu jotee musuma woo Pendo, ma ne ko faa ne ko ki nga doon xeexal wala lii, parce que bugguma déglu lu ñaaw, bugguma encourager nit. Man noonu laa mel, man ci jàmm laay woo doomu aadama. Pendo bu nekkee ci jàmm dama koy, bu nekkee ci ay kii duma ko woo, parce que man noonu laa mel. Maa ngi lay ñaanal nag bu baax, yal na la Yàlla bàyyi ak sa jëkkër, yal na la Yàlla bàyyi ak sa goro bu bees bu baax boobu. Say goro yi dem di la ñaanal ci sa sëy, say njëkke dem di la ñaanal ci sa sëy, kon ñooñu bëgg nañ la, a wekk nañ la, di la ñaanal nga toog nga muñ, ndax sa jëkkër nit ku baax la. Kara nit ku baax la, Kara nitu valeur la. Man dama ko jàpp, dañoo séq liggéey maak moom, nekk nit ku baax, nit ku am personnalité. Man Ndayaa moo ma daan envoyé numéro jëkkëram, mais su paree, su ma waxee jëkkëram pare, dama koy supprimer. Damaa xam Ndayaa. Gis nga tey ji bu ma envoyé numéro Kara, ma wax ak Kara, suba day vérifier. Su vérifier, su ma gisee ma envoyé kuku Kara, du laaj, day craqué. Moo tax bu ma envoyé numéro jëkkëram, bi ma waxee jëkkëram ba suñu liggéey jeex, dama ko supprimer.
Pendo laa woo ne ko envoyé ma numéro Kara, mu envoyé ko, ma wax ak moom ba pare supprimer waat ko, parce que aw ma ci moom soxla. Man aw ma ci moom soxla. Man chaque jour dama naa man jëkkëru jàmbur bugguma, man bugguma sax. Man ménage yi yëngatu yëpp doo ci dégg Maam Ndiaye. Man bugguma loolu, man dama tiiñ. Man boo xasee ba am jabar ak loo munti am, bëgguma. Man moo tax ku nekk ci internet bi wala nga nekk influenceur ak koo mënti doon, soo amee sa jëkkër na sa xel dal ci Maam Ndiaye. Bëgguma ko am jabar, bëgguma ko, parce que bëgguma yëngal ménage u jàmbur. Man noonu laa mel, bëgguma ko am jabar, bëgguma yëngal ménage u jàmbur. Man noonu laa mel, man noonu laay dundee. Man su ma Yàlla fayee sama xol, sama jëkkër kenn du ko jege, parce que man duma yëngal ménage u jàmbur. Kara téléphone laay wax ak moom, duma ko envoyé message ko, parce que jabaram neexul deret, parce que dama ko xam, ma ko xam. E kii xabaan xabaan.